Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Quoi le problème? Warta defar jëkkëram. Nit boo bëggee nit te Yàlla tax, xëy na loo am guddi ak bëccëg war nga kaa mën a bokk ak moom te Yàlla tax. Bu fekkee ne loolu moom mooy problème bi, c'est quoi le problème exact? Donc nag man, tout ce que j'avais à dire mooy ñoom ñi koy def, identifier nañ leen, xam nañ leen, lépp lu ñuy rumambaat du début jusqu'à la fin xam nañ ko. Ñun nag on est du genre boo xamante ne peut-être du ñu toog. Pourquoi il ne choisit pas son mari? Choisiral sa mari, sa jëkkër ak say xarit. Bu fekkee ne yow say nit yi ngay àndal ñoom ñoo bëgg a tas sa sëy, doo choisir sa jëkkër nga bàyyi say xarit. Léegi yow boo bàyyee say xarit, ñoom dañoo war a wëlbateeku dugg si réseaux sociaux yi naan dañ lay yàq. Li nga xamante ne moom la ñu waxal Ndeye Fatou du début à la fin, ñi sës si Ndeye Fatou rek ñoom ñoo ko wax, muy ay xaritam. Donc ku moom buum bi nga ku moom xar bi, ngeen bàyyi buum bi, ñu génn si réseaux sociaux yi di wax. Ñun xam nañ lépp, yareewuñ ñu nag ñu toog si réseaux sociaux yi di nekk si ay conflit personnel di wax si qui que ce soit. Mais c'était juste ñu yéeg ñu andi ay leeral, ñu xamal leen ne Ndeye Fatou gënuñ ko, ëppuñ ko ay mbokk. Ndeye Fatou dañ koy yar fu ñu ko war a yaree, teel ko jàngal nag li nga xamante ne moom mooy tumuranke, mu teel a dem wutali boppam, teel a dem faytali boppam. Loolu tey li ko dal nii yëpp, loolu moo ko dal, bëgg a dimbali ay doomu aadama, bëgg a jàppale ay nit. Te tey li ngay wax noonu, je vais te faire une révélation boo xamante ne même sama famille ñu bëri buñ ko déggee du ñu am lu leen neex. Ndeye Fatou, man maa jël une intellectuelle muy sama jabar, dafa dem ba maîtrise, dafa am master. Man na ko xam nga lan laa bëgg, demal nga jegal ma Ndeye Fatou, nga koy jàppale si bind, nga koy jàppale si ay facture, nga koy jàppale si lépp loo xamante ne si finance am la wala si gestion am la. Mais ay nit yu jege Ndeye Fatou yoo xam ne bëgguñu avancer ñoo ko séparé ak jëmm jooju. Te man je travaille, man je gagne ma vie, soxlawuma dara pour mu am ko si Ndeye Fatou. Te Ndeye Fatou bi ma koy woo dama ko ne kii soxlawuma dara pour mu am ko si yow, xam nga lu ma bëgg? Pour mu jàppale la sa gestion, pour mu jàppale la sa finance, pour say facture, mu lay bindal di la gérer sa lépp. Mais ay nit yu bon ak ay àndandoo yu bon ak ay wax yu bon ñoo ko séparé ak jëmm jooju noonu. Kon donc à un moment donné, li ma waxoon Ndeya laay taxaw fii devant le public ma wax ko, c'est le moment mu concentré wu, mu focus si boppam. Fii ay affaire xarit moo amul Sénégal. Koo fi def xarit, lépp loo ko xamal wax, lépp loo am sa vie privée nga partagé ko ak moom, un jour di ngeen am problème, mu dem waxal la lim la xamal, sosal la lim la xamalul. Donc nag damay terminer pour waxal leen encore une fois, Ndeya jigéen bu baax la, nit ku am jom la, ku am fulla, ku am fayda la. Et puis lu muy def si bu fekkee da koy def pour jëkkëram, c'est pas un délit. Ñaari nit yu bëggante, ku jigéen ki boo ëppee doole ku góor ki war nga kaa jàppale, ku góor ki bu la bëggee te Yàlla taxit mu lay jàppale ngay réaliser say projet. Donc c'est tout ce que j'avais pour wax ko. Di xamal nag képp koo xamante ne yaa ngi siy jéem lu tuuti ak ñi ko def, identifier nañ leen, xam nañ leen, te lépp lu yoon santaane pour ñu def ko, du ñu jalgati yoon, dinañ dem ñu topp leen devant la justice te dinañ répondre si li nga xamante ne acharnement bi ñuy acharné wu si kaw.
Waa léegi ñoom xoolal da du loolu sax, man de jëkkëram xaw ma ko, mais xam naa ne niruwul ko ñàkk jom, niruwul ko ñàkk jom, parce que dama koy gis chaque jour mu ngi peinture, mu ngi ci décoration yi, mu ngi jaay ay affaire oto, mu ngi kii, moom foo ko fekk mu ngi liggéey. Wax dëgg Yàlla yonent bi, bu fekkoon tey dafa toog ci palaasu jabaram ñu mën a wax, mais man dama koy gis muy dugal ay vidéo mel ni kuy raax, mel ni kuy karole, mel ni kuy defar ay clim yi daal, comme genre truc yooyu. Est-ce que yaa ngi dégg? Waa léegi ñoom dañoo nekk ci place ba ba tey. Wala dàq biñ leen dàq moom moo indi coow li.
Fi mu toll nii, li ma la mën a wax mooy Ndeye Fatou, képp ku doon liggéey si place ba, à part sama jarbaat bu fa nekk, dafay raxas ñëpp, dootul liggéey ak kenn, te dina concentré wu si carrière am, dina concentré wu si liggéeyam, si li mu nekkoon démb ak barki démb, dina si dellu par A ou par Z. Te si loolu la ñu nekk, parce que ñu nit famille Ndeye Fatou lañ, ay mbokkam lañ, ay grand frère am lañ, doon ay conseiller am. Moom xam na lu ko très avancé mooy bëgg ay bëgg yi mu bëgg ay nitam, taf ay nit ci xolam di leen jàppale. Man mi en personne, je vous dis, man Ndeye Fatou moo nekk ku ma njëkk a dugal si natt, teggiloo ma 5 millions.
Da ngay wax Ndeya Beauté, waxal Ndeya Beauté pour ñu comprendre.
Voilà.
Xamuñu Ndeye Fatou, Ndeya Beauté.
Ndeya dafa nekk nit koo xam ne bu sañoon képp ku ko jeg am di jàmme mu jàppale la te Yàlla tax.
Man musuma bokk ay affaire u natt, mais mës na maa dugal si natt à valeur de 5 millions. Mu ne ma da ngay bokk si natt bi, bu ko defee nga jënd ay bagage, nga investir. Gis nga man ni mu ko defee ak man en tant que grand frère, natt boobu benn yoon boobu laa si bokk, ma natt ko ba mu jeex, parce que man xaw ma yooyu. Après si laa si pare, mais dama ko natt ba mu jeex tàkk, amee ma fa benn bor te liggéey naa si. Man je sais que ne noonu la koy defee ay xaritam yu jege, yu ko jege, ku si nekk mu jéem la jàppale, bokk loola si ay natt, ngay tegg ay 5 millions, ay 10 millions, di dem di voyage yi. Mais kooku tey boo ko xamaloon lu ñaaw sax, même bu la waxoon lu ñaaw diggante moom ak jëkkëram, même bu ñu amee problème, yéen ñaar ngeen am problème, xalaatal jàppale. Ndax jamono ji Sénégal nu mu méttee, nit di yëkkati ay 1 million wala nit yëkkati 2 millions di la bokkaloo si natt, te yow amaan na yow liggéeyoo lu war a mën a tax ngay bokk si natt yooyu. Kon xam nga ne kooku dalaa bëgg a jàppale te Yàlla tax, kooku dalaa bëgg a dimbali te Yàlla tax. Tey jii même bu amee problème ak jëkkëram, on sait pas, man mii di wax ak yéen, je ne sais même pas ndax am na problème ak jëkkëram wala amul problème ak jëkkëram. Xaw ma ndax jamono ji mi ngi ak jëkkëram wala nekkul ak jëkkëram. Mais loolu yëpp bu amee, kooku tey même bu li ngeen di wax bu fekkee dëgg la, war nga kaa mën a suturaal pour démb ak barki démb la mu la defaloon. Mais nag dommage que Sénégal xamuñu ngor, Sénégal ñoo xamul ku leen di bëgg a dimbali te Yàlla tax. Donc nag moom épreuve yi muy traversé, c'est le moment mu xoolaat boppam, c'est le moment mu focus si boppam, c'est le moment mu concentré wu si carrière am, parce que wax nga fii kenn liggéeyul. Ndeye Fatou bu muy doon xale bu ndaw, presque ay 13 ans, 14 ans la am. Ndeye Fatou si la commencé, ndeyaa si la commencé di jaay ndox. Ndeye Fatou bu muy am ay 17 ans, 18 ans, si lay dem marché poisson di jënd ay jën di jaay, di dem di voyage si région yi, di dem marché Thiaro yi di fa jënd ay téléphone. Ku dóor waar la, ku yàgg a fayet la. Te jëkkëram jooju ngay wax aussi, dinaa ko wax, liggéeyul place u Ndeye Fatou, dafa yor ay propre business am di ko business. Léeg-léeg mi ngi nekk si clim yi, mais mi ngi chargé ay conteneur am di investir si ay place am, di liggéey, di dóor waar. Donc nag nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu dund seen dund, nañ leen bàyyi ñu sëy seen sëy. Ñoom yoon bu ñu choisir, Ndeya choisirul yoon boobu nekk di taxawaalu, elle a choisi d'être avec son mari. Nañ ko bàyyi mu nekk ak jëkkëram, nañ ko ñaanal mu nekk ak jëkkëram. Jëkkër ji bu bonee, bu yoree, bu yorul, nañ ko bàyyi mu nekk ak jëkkëram, parce que moom la bëgg. Nit da nga koy jàppale si nit ak ku mu bëgg. Nit bëgg na mandikat, nit bëgg na tuxkatu yàmba, nit bëgg na raykatu nit. Bàyyi leen kàk ka mu bëgg, parce que Yàlla moo def mu bëgg kooku.
Dëgg la, dëgg la, am na solo. Léegi tubaarikàlla mu ngi noonu. Léegi jëkkëram tamit na ko jàppale. Waaw, jëkkëram tam na ko jàppale bu baax, ndax boo nekkee nag sa jabar tamit, ñun nag suñu yoon nekku ci, dugguñu ci vie privée kenn. Ah, nee na tuuti dugal ma, ñoom dañ lay dugal, ñoom xamuñu kan ak kan a dugg. Wax dama ne leen imbécile yi nga xamante ne dañ lay fréquenter, xam la, nekk sa xarit, di yeewoo ndoog yow, di lekkandoog yow, di naanoon ak yow, dem ba foofu def fa compte anonyme, lépp luñ la xamal ñu di ko fa veste. Ñooñu ngeen war a duut baaraam. Mais lu ngeen wax waa groupe ba, barki Seydina Mohamed, tooñ leen, parce que ñun ñëpp kaa la ñuy topp. Boo duggee nga ni kaa ñëw am na, waaw, am na ci ñoo xam ne Europe lañ nekk fii, dañuy weddi wettaliku, dañuy topp kaa, dañuy wax li ñu xalaat. Mais dama ne la, gis nga Facebook boobu, ña fa ne ñoo bari, ay kilifa nekk nañ fa, ay nit ñu am tur, ay nit ñoo xamante ne anonyme la ñuy def. Da nga ciy gis koo xam ne sëyam da yëngatu, mu def anonyme ñoo yàq jëkkëram. Nga gis koo xam ne day def compte anonyme ñëw yàq wu jëm.
Nga gis koo xam ne day def compte anonyme, bañ nañ ko ba anonyme la, anonyme kenn xamul qui que ce soit. Waaw, léegi nag ñun suñ yoon nekku ci, dafa ñëw ci toile bi, Ndeya moom moo dugal affaire bi. Ñun tamit comme ay toppkatu kaa lañ, dañ ciy wax. Jëkkëram tam na ko jàppale lu baax bu baax, même bu ko jàppale woon benn, mu gën koo gën a jàppale waat. Parce que nag boo nekk ak sa jabar, mu nekk ak ay noonam, ñëpp di xaar pour reetaan ko tam, danga koy xeexle. Man dama bëgg góor guy xeexle jabaram, j'aime bien ça. Moo tax ma bëgg góoru lawbe yi. Góoru lawbe day xeexle jabaram. Góoru lawbe ak góoru géwél dañuy xeexle seen jabar ak góoru ñeeño. Ñooñu dañoo mën a xeex. Ñooñu dañuy gis seen jabar fu lal bi rafetee ñu jënd. Nit dangay xeexle sa jabar. Yow it jàpp ay noonu ma ngi taxaw pour bëgg koo reetaan. Ñun ñëpp nag matuñu. Relation yëpp ñooy am ay haut, ñooy am ay bas. La ngeen di dund, ñun suñu yoon nekku ci. Na ngeen di def bay seen vie, ñun loolu gérer wuñ ko. Mais yii bu amee nii rek, des fois da ngay gis après ñi bëgg a reetaan dañuy ree, dañuy am ndam. Waa bu leen may lu ñu reetaan. Téye sa jabar bu baax. Jàppale sa jabar bu baax. Ànd nag neex na, mais koo ba mu dem ak mbagg. Man dama dégg ne ki génn live ca place bala nekkoon doon liggéey, mais coow li dégg naa problème mu xaalis am na ci. Te ñoom dégg naa kër ga ñu dëkkoon, appartement ba ci turu Ndeya la nekkoon. Dégg naa fa la nekkoon doon liggéey. Dégg naa yóbbante police am na, Ndeya yóbbu na ndaw si police bañ téye ko fa 3 jours, mu fay ko, mu jox ko 200 et xaw ma et quelque, xaw ma ñaata, mu ne li ci des dina ko mottali. Fekk da ko lebaloon lal. Dégg naa Ndeya yónnee dem ñu wekki lal ba indi. Wekki lal boobu nag, est-ce que dama foog ne moom moo metti ba da ko porte ma téléphone. Déggalu, damay live. Mama Jaata, gis naa sa appelé, je suis désolée, bu ma paree dinaa la woo. Comprendre nga, man Allemagne laay dund, dunduma Sénégal. Ñoom ñi may woo, ñoom ñi nga xamante ne ci suufu kii la ñuy ne di problème mu jàmbur, ñu lay woo di la nàmpal, ñoom ñoo manqué. Man manqué wu ma de, damaa liggéey nii ba wàcc, te live bi dama koy fay léegi bu samay doom ñëwee. Man lijjantiwuma seen problème parce que je vis ici en Allemagne. Seen problème sama yoon mën na ci bañ a nekk. Léegi comme police am na ci, demalante dikkalante am na ci, yow tamit ña nga fa déjjate, ki nga fa teg tam na góor góor. Parce que Birane, dama laa dégg ci say wax, danga ne dangaa raxas ñëpp, nga teg fa benn intellectuel au niveau boo xam ne am na master, dina jàppale Ndeya.
Comme li nga doon wax sànq, dafa am ku ko war a jege, koo xam ne au moins jàng na, mën na lire, doon na intellectuel. Man maa jël sama soxna yóbbu ko palaasu Ndeya, ne ko demal uniquement Ndey Faatu, bëgguma kii sa dërëm, dama bëgg mu lay jàppale sa gestion, si say facture, si lépp loo xamante ne soxla nga ko en tant que intellectuel. Kooku fexe nañ ba mu séparé woog Ndeya il y a de cela au moins benn 7 mois, 8 mois. Yaa ngi dégg? Loolu lu am la. Donc nag am na lu bari loo xamante ne yaa ngi koy wax, lu am la. Waaye man du ma si yegg parce que dafa am ay problème yoo xam ne dafa dem ba xas a yegg si yoon.
Waaw, non, yow toogal ak yow bu ci wax mais
Léegi nag leneen li may terminer mooy moom jëkkëram mi ngi ñuy dégg, peut-être luñ koy demandé mooy li nga xam ne moom nga ko doon demandé, mooy mu gën a jàppale ki nga xamante ne moom mooy soxnaam, mooy mu gën a soutenir ki nga xamante ne moom mooy soxnaam. Parce que li nga wax moom mooy dëgg. Situation am na fu muy toll, yow ku góor ki, yow yaay jël les choses en main.
Maanaam bañ nit ki wala noon yi sax li ñuy xalaat wala lu ñuy bëgg mu doon li nga xamante ne sax nit ñi dañ jàpp ne lii luy am la ak yeneen ak yeneen, parce que tu as une très bonne femme, am nga jigéen bu la bëgg, ku la bëgg a jàppale, ngeen bëgg la rek te Yàlla rek nag tax. Donc aussi loolu message la boo xamante ne maa ngi koy lancé en tant que jëkkëram, wala bu ñu coupé live bi ñu envoyé ko ko mu jàppale jabaram te Yàlla rek tax. Parce que gis nga soxna si, gis nga fii sëy suturaalante la rek. Man maa ngi def 9 ans de mariage, sama jabar musta dem kër yaayam, sama jabar musta dem sama kër yaay, musta xaw ma nan lañ koy waxee génn kër gi dem, musuma am ak moom problème ba ay nit ñëw àtte si ma te yoruma, munuma, attanuma. Kon donc sëy sutural la, sëy jàppalante la, sëy mottalante la. Yow ku góor ki li manqué si yow, ku jigéen ki mottali ko. Yow ku jigéen ki li manqué si ku góor ci moom nga mottalante ko, ngeen di sëy te Yàlla tax. Bu ngeen amee problème ngeen toog seen biir ngeen communiquer, parce que sëy communication moom moo ko yor. Donc dara réseaux sociaux yi réglé wul sëy, ndax ba ngeen di sëy kenn taxu ko si réseaux sociaux yi. Dañoo dem woo ay kilifa, ay kilifa diine, ñu dem ba si jumaa ji, si jàkka bi, ñu takk leen si farata si Yàlla, sunna si Muhammad. Kon bu ngeen amee ay problème toog leen seen biir ngeen waxtaan, ngeen communiquer. Donc loolu aussi bëggoon naa la ko dollil. Ma yemagum foofu.
Dëgg la.
Bu fekkee am na question, bu amul benn question bu ñu ma interpellé, mën naa wàcc après.
Non, mu ngi noonu. Waaw, léegi daal wax dëgg Yàlla ak yonent bi ñun xamuñu ko. Waaw, buñ mënee lijjanti seen problème. Ay falan moom ñu ak kii ñu moom maîtriser normal. Xale bu réew nga tegaat ko ci temps ak heure. Nangam taan ñëpp ndey dëgg ndey nga doon dégg. Léegi xam nga looy dégg, sab sar ngay dégg. Yaa ngi dégg sa greffage yaay, sa iPhone yaay, yooyu rek ngay dégg léegi. Yaa ngi dégg ay sa petit tetu maam, léegi kenn ñaanalatul ndax ndóoy. Waaw, léegi nangam taan ñi dàqoon na saaga, léegi nangam taan nday rek la ñuy wax. Léegi réew mi changé. Kon nag ndayaa ñu ngi koy conseillé. Xarit amul dëmm la, ku mën a xëcc say doom def ko xarit nga def xarit. Xaritu léegi intérêt rek, booy jaay dara ñu leb la, boo yoree natt nga teggil leen. Koo gis mu naan sama xarit sama xarit, xamal ne intérêt dafa nekk ci moom. Bàyyi leen ay xaritoo. Nit boo amee ay doom wéetoo, nit boo amee jëkkër wéetoo. Fi ngay ànd ak xarit yépp mën nga faa ànd ak say doom. Barki Seydina man maa ngi nii, man fu ma jëm man ak samay doom ay ànd. Fu ma mënti dem ci àdduna bi damay dem ñu jël suñu suite bu baax. Bu samay doom tëddee nii ma tëdd nii, su ma yeewoo sang leen jàpp seen loxo ànd ak ñoom. Damay dem ci parc yi, damay dem cinéma, damay dem fépp. Sa jëkkër tamit mën ngaa ànd ak moom fépp fooy ànd ak sa xarit. Bàyyi leen xaritoo. Ànd yi benn sincère ci. Fii ànd yu bari toj na sarab ndayam yi ngeen di dékkalaate. Xarit loolu sax dafa xeewi di àndandoo di ay xarit groupe boo dem affaire xale yooyu. Léegi loolu kenn defatu ko. Fooy dem da ngay sañ sa ba jekk ànd ak sa jëkkër, ànd ak say doom dem, ànd ak say doom dem. Man moo tax man duma neex a bëgg, parce que man seen ànd naa féq yooyu ngeen nekk man nekkuma ci. Ay doomu ndey nga jóg ñu wax la ay bal. Xaritoo Sénégal seen xaritoo du mën a yàgg, parce que xam nga lu tax man mii ba ma fa nekkee comme yéen laa meloon, mais Europe ba ma changé, damaa changé sama jikko. Koo mënti xaritool ci àdduna boo ko gënee avancé da ngay gis jikkoom nii normal. Bu la ko waxee bu la ko waxul da ngay gis jikkoom. Des fois nit dina am lu baax di ko wax xaritam, fekk xarit bi xol bi du ci neex. Am na.
Relation yu bari yu yàqu yoo xam ne ay xarit a ko yàq, parce que am na ñoo xam ne mënuñoo concevoir ñuy ànd ak yow tey nga xëy yow nga am lu baax nga romb leen. Man mi bi ma nekkee Sénégal damaa naa fekkoon ba pare mën a duur lantinoor laa woon, daaw ma téye diw. Dangay ñëw sax nga sol lu modde, ma jay la ne la yow li nga sol rafet na de, yaa ngi dégg reetaan tàpp nga dem, ma ne la yaa xool ko kii, xool ko muy mel ni ay da paquet, waa kii war naa sol lii, maa ki ma dendal jëw la reetaan. Yaa ngi dégg nga wax ma sa secret ne ma na yem ci yow entre man ak yow, nga jóg rek ma ne la de xoolal balaa ngaa jóg noonu, balaa ngaa egg fi nga jëm, woote naa téléphone li ma wax yépp duulaat naa ko keneen. Mais Europe ba ma changé, bi ma ñëwee Europe bàyyi fen laa njëkk a jàng ak téye secret. May sant Yàlla nag, Yàlla defal ma ci ndam, léegi lu bari changé na, ndax léegi maa ngi téye secret, te léegi tam bàyyi naa di wax ci ginnaaw nit lu ñaaw. Léegi lu ma bëgg a wax nit jàkkaarloog nit wax ko, mais damaa naa fekkoon comme yéen, comme yéen jikko yooyu ngeen yor, man moom laa yoroon, waaye man sama bos dañ na, man sama jàngoro faju na, sama jàngoro faju na. Léegi lu ma bëgg a wax nit duma xaar bam dem, dama koy wax, su meree mer, su may bàyyi mu bàyyi ma. Nit nag du ñàkk défaut. Bu la leeree ne jàngoro yooyu mu ngi ci yow, toogal nga yeddaat sa bopp. Nit Kongo saa rek laa bàyyiwul, parce que man Kongo saa man duma ci delloo avance. Waa man Kongo saa moom bàyyiwuma ko nii comme ça nii maag yow nii ñuy jëwandoo, man damay jëw, damay jëw normal. Danga may woo ne ma waa yow lii dëkk bi yëngu na, ma ne la ah kon yow yëg nga ko, nga ne ma ah mu ngi noonu. Man su may Kongo saa nii booy noppi sax naan doy na waar, après man damay découragé. Man maa la wax nii dañuy waxante ay bal, kenn yéenewu ci sa moroom, ndax boo xoolee seen boutique yépp benn la, ñoom ñëpp ñoom ñoo niroo li ñuy jaay, parce que dañuy wujjante seen biir, dañoo ñeewante seen biir. Sa xarit bu dee sa xarit la, bu dee day jaay meuble, yow ay rideau, ñaari fan laa la may, boo demee xarit ba da ngay dem fekkaat même rideau. Yooyoo am Sénégal, néeg yee niroo, rideau yee niroo, or yi sax a niroo. Sayer Gold ba ko ak kay rëkkee ba tey, xale bu jógaat fi mu toll nii Sayer Gold nga siif, bu kii defee 100 grammes, kay def 200 000 grammes. Dee leen créer, ku nekk na def sa yëfi bopp, te ngeen bàyyi ñi la. Mais tey mënoo ànd ak sa moroom mu ëpp la wërsëg nga ne kii damay mel ni moom wala damay am mel ni moom. Looloo waral accident yi bari ak jékki saay dee, ndax dangaa lekk loo xam ne nekkul sa wërsëg. Billaahi Sénégal neexut a waxee, parce que loo wax ñu ne da nga soxor, loo wax ñu ne da nga iñaan, loo wax ñu ne la da nga lii, loo wax ñu ne la da nga laa. Billaahi. Non vraiment man moom sant naa Yàlla man bi ma tukkee, ndax man Europe man moom defar na ma, man Europe man defar na ma. Man doo mën a boo takkoon fii or sa kaw ba suuf sama yoon nekku ci, lu dul apprécier la jàll ci leneen, taxul ma rey sama bopp dem jëndi ko. Jëndal sa oto buy jar 100 000 euros, defuma ci sama xel ndax aw ma ko. Je vis ma vie comme je veux. Su ma amee sama njëgu oto 3000 euros moom laay jënd dawal ko. Su ma amee sama njëgu or 3 grammes moom laay jënd. Noppal sa bopp, noppal ñi nga nekkal, noppal sa yax ak sa xol. Goitre bi bari na, insuffisant rénal bi bari na. Te yii nii ngeen di gis feebar yi yëpp ay feebaru naqar la. Feebar yi xew léegi, feebar yi ay feebaru naqar la, ay insuffisant rénal, ay cancer, ay goitre, loolu naqar la, naqar bu yàgg. Naqar bu yàgg.
Bàyyi leen xaritoo, xaritoo apporter la dara. Dañuy ñëw duulal la, génn sa vie privée, tas sa kër, yóbbu la ci sëriñ, liggéey la, jël sa chance. Man lii laa gis man ci réew mi. Des fois sax nga gis ñaar ñu toog, kee naan sama xarit, ay yaay sama yaay ak sont très dangereux. Xale yi nga xam ne dañuy cuuc fi capp fee, suba nga gis leen fële, ginnaaw suba nga gis leen fële, suba nga gisaat leen fee, sont très dangereux. Xale yooyu di ñëw di leen ñuuxu, ñoo leen di duulal, ñooy génn seen vie privée ci biti ci biti. Xaayaan nag ku dégg séeréer. Wax ju egg dafa ko moom. Léegi nag man damay ñëw fay sama live bi parce que damay doog a wàcc nii, damaa bëgg a def sama attaaya was bu oyof moo nekk ci sama xel, def ci suukar ak naanaa, naan.